Ay avocat am génnee jàkkaarloog li nga xam ne nag moo di taskatu xibaar yi. Coalition bii di Takku Wallu jot nañ ko daal di jébbal lu tolloog juróom-benni avocat, ku ci gën a fës di maître El Hadj Diouf, pour rek nu doon kii layal kii di maître El Hadj Diouf. Di leen ci dikkaat bu baax a baax, waaye tamit discours yi nga xam ni ñi ngi koy gis ci réseau yi, nuy sampap laaj dan la procureur di daal di xaar. Loolu it di leen ci dikkaat bu baax a baax ci anam bu mu gën yaatoo. Daouda, laata rek nuy waxtaane yooyu le ponk ma daal di junju sànq, dafa am benn journal bu junju sorti ki nga xam ne nag moo di Habib, Serigne Habib Sy, di ko jaajëfal bu baax a baax. Moom nag dafay daal dikk di wax ak nguur gi nanu yërëm li nga xam ne nag moo di askan wi, ndax tey jii gis nañu taxawaay bi nga xam ni am nan ko ak parti bi di Pastef. Tey nan nga mën jàngate sorti ki nga xam ne nag Serigne Habib Sy def na ko, di sàkku ci nguur gi nu yërëm li nga xam ne nag moo di askan wi?
Bon, Sylla, man xam naa ne Serigne Habib Sy, man bu ma ko gisee, sama xel day dem si ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. Ndaxte ji nga Sylla, kilifa day doon kenn koo xam ne da ngaa war di yëkkati sa kàddu di wax. Waaye aussi nga doon kenn koo xam ne boo heure dëgg jotee nga wax ko. Xam nga parfois dëkk bi daana tàkk loolu wala cool yu bëri. Bu ñu tegoon ay kasetu sëriñ ki nga xam ne moo di sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Discours am yooyu nga xam ne ba tey dañ ko doon teg ci rajo yi, nga xam ne tey moo di nañu tàpp xel yi, xol yi. Njiit nan la war a doxee. Loolu tey boo déggee benn sëriñ Habib Sy boo xam ne des koy natable, rawatina du ñu ne ci projet bi la doon xeex, waaye da doon xeex ci li nga xam ne mooy réew mu am dëgg. Da doon yëkkati ay kàddu di wax ci ñaar ñoo xam ne jàpp nañ ne gis nañ ci ñooñu am nañ ay jafe-jafe, mu jàpp ne lañ leen teg jaarul yoon, mu doon yëkkati ay kàddoom. Waaye kookit mooy ki nga xam ne moom naam askan wi bu ñu amoon ay jafe-jafe, ndaxte dafa doon génne ci moment boo xam ne ci la c'était compliqué. Dañ doon toll ci jamono goo xam ne dañ ne réew mi ñun kenn ku ne da nga sukkandiku ci benn tarixa wala ci benn kilifa. Waaye boo ko ne ci raar raar ci ay sëriñ yu mënoon yëkkati seeni kàddu, bokk na ci raar ñoo xam ne bu yëkkati woon kàddu ma askan wi dañ naan alhamdulilah, noonay Seexul Xadim moo ngi fi, noonay sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh moo ngi fi. Waaye bokkoon na ci kenn koo xam ne lu mu metti metti woon daana dajale li nga xam ne moo di famille bi, waaye dalal leen, wax leen ne àdduna loo gis ay jafe biir boo ca nekkee war nga cee mën a dem ca kanam. Di nga kilifa googee bu demee tey nga xam ne tey porté woon na le combat ngir réewum dëgg, waaye porté woon ci combat ngir askan googee am jàmm. Waaye même kilifa googee da ci baax saa su ne mu yëkkati kàddu di leen rappeler. Rappeler bi mooy lim leen wax mooy di yërëm leen askan wi. Yërëm leen askan wi, ça ne veut pas dire que yërëmuñu askan wi. Maanaam dañ leen di fàttali li nga xam ne moo fi nekk, ndaxte yërëm leen askan wi mooy si laa tey mooy waaye góorgóorlu bi nga xam ne moo ngi liggéey weer ba dee 90 000 lañ koy fay wala 100 000. Kooku nan la état bi war a góorgóorloo ba li nga xam ne moo di payooram mën a changer. Boo déggee yërëm leen askan wi, man dama koy jàpp ne si tey mooy waaye góorgóorlu bi nekk fii nga xam ne jàpp naa ne bëgg na li nga xam ne moo di dëkkuwaay, di fayeeku 200 000, di faye benn studio 150 000, 50 000 lay dese pour dundee ko li nga xam ne mooy si weer bi. Bu ma jàppee déggee si kàddu sëriñ bi moo di yërëm leen askan wi, yërëm askan wi da si bokk mooy nan la ñuy def ngir état googee gën a góorgóorlu ngir tey dundin bi gën a mën a yomb, askan googee mën a am jàmm, waaye askan googee xam ne porté woon nañu combat boobu. Loolu nag tey bu sëriñ Abdou Aziz Sy waxee, maanaam bu sëriñ Habib Sy waxee dafa war a wax, bu waxulee dafa war a wax, ndaxte il était là pendant les moments difficiles. Xam nga tey ñu bëri dinañ bëgg a yëkkati kàddu, waaye am na ñu warul wax ci réew mi. Waaye kii di sëriñ Habib Sy bu yëkkatee ay kàddu di wax, da nga ko war a mën a nangul. Xam nga nangul bi mooy lan? Maanaam nguur gi ni ma koy waxee ne ñoom seen sarme lenn la. Mooy dafa am ñoo xam ne ñoo àndoon ak ñoom, ñoo leen doon jàppale, waaye ci dëgg. Et même nit yooyee soppeekuñu. Maanaam l'exemple de Serigne Habib Sy mooy exemple benn jeune patriote boo xam ne moo ngi au sein de Pastef xeex ci projet bi. Nan la xeexee woon ci projet bi? Mooy tey gis na li nga xam ne moo di wàllum transhumance duñ ko nangu. Ndaw moomu ñëw ne leen Ki nga xam ne moo di Samba Ndiaye warul de, maanaam warul, maanaam waruñu koo nommer. Et même ndaw moom moo gis ki nga xam ne moo di Awa Bokar Tall, ñu gis ko ñu koy nommer, mu ne leen non non, waruñu ko nangu. Et même ndaw moom moo gis El Malick Ndiaye di def li nga xam ne moo di applaudi transhumance wala naan Moustapha Diop war ngaa ñëw. Ndaw moom ne ko déedéet, loolu duñ ko nangu. Maanaam pour wax la ne dañoo am si beneen jamono bu ñuy dem, jamono boo xam ne amatuñu kenn koo xam ne militant la, dañuy takk ay bëtam. Lu Ousmane Sonko wax, lu Diomaye wax, dañ naan waaw, loolu am na. Dañoo am des personnes yoo xam ne libre, indépendant. Combat boo xam ne dañ ko doon porter par conviction, gëm-gëm. Ces mêmes personnes bu ñu ñëwaatee tey ba accéder au pouvoir, dañ leen di rappeler waat à l'ordre. Mooy man ma jàpp ne war naa leen mën a rappeler à l'ordre. Serigne Habib Sy war leen rappeler à l'ordre, ndaxte daana metti, daana doon ay jafe-jafe, nit daaw leen tijjil këram. Waaye bu nekkee nit da leen doon tijjil këram jamono goo xam ne dañ ne yéen ay jihadiste ngeen, yéen bëggoo leen réew mi, taal réew mi. Waaye nit kookee nga xam ne tey yéen da ngeen doon am ay jafe-jafe sax pour dugg yéen si kër, moom mu ñëw tijjil leen li nga xam ne moo di këram. Kookee dafa bokk, maanaam réussite projet bi mooy réussite Serigne Habib Sy. Bu Ousmane Sonko échecgee, Diomaye échec, mooy Serigne Habib Sy échec na. Moo tax c'est bien ñu am si réew ay kilifa yoo xam ne saa su ne dañuy yëkkati seeni kàddu di leen rappeler. Nekkul ne liggéeyuñu, nekkuñu ne nekkuñu di góorgóorlu. Waaye tey dañ koy waxee ne nit kuy liggéey, doo ne ko def nga lépp, da nga koy ñaax ne ko waaw góor, waaye continuer. Maanaam sëñ bi ma jàpp ne moom dafa jàpp ne ci projet bi la bokk. Projet bi mooy le Sénégal. Projet bi mooy lan? Askan wi nga xam ne tey amoon na ay jafe-jafe yu ñuy dund. Askan googee nga xam ne tey mënoon nañ ñu ger leen, mënoon nañ tey ñu ànd ci tappale, mais askan googee tey dafa yëkkati woon li nga xam ne moo di drapeau Sénégal ba ne du mës a daanu. Serigne Habib Sy bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ko porté. Moo tax tey mu doon ki nga xam ne moo war a wax, te bu waxee dafa war a wax. Ndaxte li mu wax dafa, maanaam li may wax Pastef, ñoom ñooy opposition, ñooy pouvoir, ñoom ñooy société civile. Te Serigne Habib Sy dama koy jàppee kenn koo xam ne ce qu'on appelle société civile dëgg-dëgg mooy quelqu'un koo xam ne équilibre nga, maanaam si digg bi ngay taxaw di xool, maanaam sentinelle la. Maanaam man dama koy jàppee ab Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. Heure bu ma ko gisee ma ne ko ah, jooyuma Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. Waaye nag yaakaar naa ne tey kooku dafa am lu mu waxoon. Kooku ba mu mettee da doon yëkkati kàddoom. Kooku tey am na ñu ne woon càmm, am na ñu ne woon nangam. Waaye kooku tey lenn lay ñaan mooy réussite projet bi, parce que kilifa la. Ba muy metti kenn nangul tijji, moom mu tijji. Kooku jàpp naa ne tey ndamu Pastef, ndamu Diomaye ak Sonko mooy ndamam. Ndaxte kat dina ne l'histoire dina bind ne si réew mi di Sénégal bi ñuy porté combat, ku mel ni Serigne Habib Sy yëkkati woon ay kàddoom. Ma jàpp ne kàddu yi mu yëkkati yu yenn maanaa la, ñaax la, du xalab.
Très bien.
Ne loolu nag gars yi nañ ci bàyyi xel. Ndaxte boo déggee yërëm leen askan wi, y a des personnes yoo xam ne dinañ jàpp ne même Ousmane Sonko, Diomaye, ñi leen porté woon, ñi leen doon jàppale, ñi nga xam ne ay sëriñ la yoo xam ne bi mu metti nangu loon nañ leen tijjil seeni kër. Ñooñu fi ñu toll ñi dañ leen xalab, demeewul noonu. Ñooñu dañoo nekk di leen ñaax. Maanaam nit foog ñu koy ñaax, foog ñu koy rappeler à l'ordre. Jë nga tey bu ñu demee ci réew ba amul kuy surveiller, bu ñu demee ci réew ba amul sentinelle dëgg-dëgg, bu ñu demee ci réew ba amul li ñu naan opposition responsable, état bi fi nekk day def lu ko neex. Mais foog ñu am des personnes yoo xam ne ñoo leen di contrôler, parce que l'état a ses raisons. Mais askan wi bu nekkee ne moom xam na ne l'état a ses raisons et que askan googee taxaw taxawaayu sentinelle, taxawaay mooy boo leen bëggee ñu jox leen, waaye boo leen ñu bëggee yëpp ñu ne leen ay kaay leen. Boo leen bëggee def naka su dul noonu, askan wi ne leen du lii ngeen ñu diggoon, dañ ci arrière. Moom la askan wi nekk di jouer selon si li nga xam ne moo di Awa Bokar Tall yi. Moom la askan wi nekk di jouer selon si li nga xam ne moo la cas de Samba Ndiaye. Moom la askan wi di jouer selon si li nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne. Et que askan googu aussi si même combat boobu la ñu nekk di porté wu, mooy fàttali leen ne am na ay urgence. Urgence yooyu mooy lan? Li tax ñu fal leen mooy ñu defar réew mi. Ma jàpp ne kàddu yi mu yëkkati yu moom da ko war a yëkkati, lu mu war a yëkkati la, ndaxte dañ leen war di rappeler à l'ordre, ñu xam ne kat 5 ans yàggul, te li tax daa am lu tax ñu fal leen. Naam ñoo ngi si, waaye ñaax la nit ki, tànk yaa ngi koy ñaax nag day gën a góorgóorlu.
Très bien. Alors dañuy ñëw ci annonce bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Faye defoon na ko ci benn conseil des ministres, duppee ko plan Diomaye pour la Casamance. Mu nekk ay milliards yoo xam ne dañ ko fay dugal pour.